Def sunu mag Jimba muy président bi, yow ñu def la ngay trésorier général bi, waaye toogoo benn tànk ci biir mbooloo mi, lépp rek yaa ngi ci, yaa ngi jiite ndaje yi, yaa ngi woo. Alayhi salaam dañoo am saayaram baatin, moo tax ñu dugg ci biir alquran bi. Comme loolu nga ñu ko waxee, ci loolu lañ la roy, moo tax ñu bëgg ci gàtt yu gàtt tuddal leen ñenn ci ñi nga xam ne tuddoon nañ fi seen tur te darajaal leen bés bi. Ku mel ni sunu baay di si sëriñ si ñenn ñi, waaye muy sëtu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, muy Sërif Aydara dëkk sa Sokone, ñu teewal ko fi suñu baay Pape Boy mii, waaye moom mu jiitu woon fi lu njëkk bis bi, teral bis bi, teral waa daayira bi, ñaanal leen. Ak sunu yaay ji nga xam ne roy waale ci ndaw ñi di soxna Ajaratu Jeey Baj, ak sunu xarit di xaritu daayira bi, di njabootu ko Sambaraxi, di référence ci ndaw ñi. Mboolem kuy ndaw soo xoolee si ala si kàddu yi seen asma kenn nga si njabootu ko Sambaraxi. Sëñ Adi, waxtu ne boo ñëwee da nga ko gis ñu teg ko fa, muy koo xam ne dafay yëngu ci wàllu politique. Ñu bëgg ngeen di ko ñaanal. Sëñ Ibrahima, dimbale leen ñu ngeen ñaanal ko, ñu ngi koy dénku sëñ Sidi. Sëñ Ousmane, yàlla na la yokkal say yoon. Suñu sañoon dañ lay jox kàddu, waaye man dinaa wax ci sa place. Ndax bii di goxu gënt kay, ah man de xeeb naa ko, waaye nag nañ ko ko joxandi bañ gisandi lu man. Yàlla na la yàlla jotale si li ngay sàkku si barke alquran karim. Yàlla na la yàlla jotale li ngay jox si barke alquran karim. Seydina Mohamed Diop, bëggoon nañ nga teew rek si kanam sëriñ bi, santal ñu kilifa yu baax yi nga xam ne dugal nañ seen loxo ci bis ba mel nii. Seydina Mohamed, bismillah. Oustaz Mohamed.
Waxoon ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Kon comme que mooy suñu lépp, jox nañu ndigal te kon al ismu laa yadur, ko am ndigal doo loru. Kàddu yi du dara lu dul kàddu yi sant ak gërëm. Alquran dafa waxoon ne waaw maa bi ni'mati rabbika fa hadis, xéewal yi ne suñu borom jox maanaam dee ko waxtaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man laa yaskuru naasa laa yaskurullah, képp ku dul sant nit doo sant yàlla. Ndax tey boo seetloo lépp loo xam ne nekk na fii, nit ñi ñoom ñoo ko fi def. Léegi nag ñooñu def ko fi, kon ameel nañ leen suuf sant ak ngërëm. Kasa jiitu mooy Serif Haydara bu Sokone, ñu tuddoon ko bis bi. Di Alxaaji Sulay Juuf, nekkal ñu fële sa caaxo, waaye bàyyi ko fii nekkal ñu foofa. Fa tabaarakallaahu, moom tamit bokkoon na si ñi nga xam ne dañ ko tuddee bis bi. Mu ñëw fi moom tamit ànd ak délégation bi am solo, ñuy waxtaan waxtaan woo xam ne mun naa am moo fi des ba déwén, ndax kàddu yi fasaana lool. Fa tabaarakallaahu, kon sant nañ leen bu baax a baax ak gërëm nañ leen, ñu indi fi tamit lu am am solo. Ñetteel ba si ñi nga xam ki nga xam ne dañ ko yaayale bis bi muy suñu yaay Njaay Mbaj, nga xam ne président la si daayira bi, sonn si lool, moom tamit andi na fi enveloppe bu dun, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di sant di gërëm tamit association bi nga xam ne ñoo nekk Dakar si sunu njiitalu maanaam Jëmba Diouf, ñu gën koo xam si Jëmba Fatou, waaw, ak sunu baay Seexu Jaw, Seex Tidiane Diop ak Alxaaji Rawaan Jaw bi nga xam ne ma nga dëkk ba Paal, waaye lépp lu ko Sambaraxi Njóobeen di def fas yéene dugal loxoom bu baax a baax. Ba si gàmmu Cheikh Mouhamadoul Hadi bi sax, saa su ñëwee dana yónnee addiyam ne maa ko def muy sama àllarba. Ndax audio Cheikh Mouhamadoul Hadi yi nga xam ne Oustaz Ndiaga Diouf da ngay dugal ci groupe bi, saa su ko yéexee dugal sax moom moo koy xooloo ko kaay dugal ko. Moo tax saa su bisu Cheikh Mouhamadoul Hadi ñëwee da yónnee xaalis ne man maa ko def muy sama àllarba. Kon Oustaz Rawaan mi ngi dëkk ba Paal, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm. Waaye si ñi nga xam ne dañ leen rendre hommage mooy al imam sunu baay Alhaaji Ngatte, nga xam ne lépp loo xam ne lu jëm si wàllu organisation la, moom lañ ciy waxtaan ak mu teg ñu ci tracé boo xam ne buñ ca tegoo rek fa tabaarakallaahu lépp luñ bëgg ci bis bi rek dañ koy am. Comme moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax ak ñu nekk ci ginnaawam ñoom Abdoul Aziz, Oustaz Pape Sow, Cheikh Mati Thiam ak Mouhamed Yacine Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax. Bu ñu tuddee rek ñu yóbbaale ñeneen ñi. Fa tabaarakallaahu si jigéen ñi tamit ñi nga xam ne bokkoon na si ñi nga xam ne daan nañ dajale seen xaalis chaque weer wu dee, nga xam ne ñu koy dajale si dëkk bi, ñu doon koy dajale sa bopp ba soxna Ndiaye bokk na ca, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax, li ngeen dajale gis nañ ko bu baax. Waaye soxna Mbaj moom tamit si mbootaayam lam dajale gis nañ ko, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Waaye suñu yaay Soxna Badiane moom tamit bokk na ci mbootaayam lam dajale, moom tamit yegg si na, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant di gërëm tamit daayira Ruhul Adab bi nga xam ne Cheikh Moustapha Diouf moo ko jiite, moom tamit ñu koy nuyu di ko siyaar bu baax, teew na. Waaye ak doomu ndayam Alxaaji Ñàkk Diouf nga xam ne moom lépp lu nekk dem ba léegi rek ñu ngi si.
Dagal taal moto fa tabaarakallaahu di si ànd ak ñun. Kon yéen ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Képp koo xam ne fa tabaarakallaahu def nga si sa alal, Yàlla wax naa yow si alquran: inna lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim. Ko Yàlla wax naa yéen ñi nga xam ne tamit waaw Khady Ndiaye Ngatte fa tabaarakallaahu moom tamit bokkoon na si jigéen ñi nga xam ne dañoo dajale affaire yi, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne tamit teew nañ ci bis bi, ñu ngi leen di sant. Ñi nga xam ne si yeneen dëkk yi fasantiku lañ bàyyeekoo, ku lim mën ngaa bañ a matal. Bépp dëkk boo xam ne mi wër Kër Samba Rexeek nanga ba nangam, ñun ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Waaye tamit di ameel sant ak ngërëm suñu sëriñ bii di Cheikh Mouhamadul Hadi, nga xam ne royukaay la bu baax a baax. Sooy wax si moom sax mun naa bañ a yeggale, ndax dañoo xam fu mu ñu fekkoon ak fu mu ñu yóbbu. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Daaw dafa conférence ba pare nañu Kër Samba Rexeek Ndiobène di leen ragal dara, dëkk boo xam ne maam Khalifa Niass dafay fanaan juróom-ñaari fan, li ngeen bëgg am ko. Wallahi daaw lañu ko waxoon, booba ay groupe la ñu doon taal affaire bi di fay, mais gis nga tey courant bi ñu ñëwee. Jumaa ji tamit bokk na si li nga xam ne dañ ko tawataloon, waaye début bi bañ ko defee ba pare yaakaar naa bu nekkul tardé lu maçon, am naa yaakaar ren dañ ko daloo, ndax xaalis bi ñu ko war a defaree yaakaar naa ne su ma ñemoon wax danaan lépp teew. Kon sax ñaan feeñe si daayira bi. Daayira bi xam nañ ne bu baax a baax sax Mouhamadul Hadi, wallahi saa suñu bis bi ñëw day mel ni suñ ko jàppee daf ñuy bett, waaye avant muy ñëw day am ay xéewal yoo xam ne fa tabaarakallaahu du nekk yow suñu yoon. Kon ñu ngi lay sant la baax di wax ne ñaan ñu ngi ko gis, mais gën a yokk ñaan. Man de dama koo xam lu tax mooy damaa dem talal ko samay loxo ne ko Cheikh Mouhamadul Hadi, man de damay jéem a góorgóorlu si xam-xam, waaye damaa bëgg nga ñaanal ma xam lépp lu ma jàng ma xam ko. Mu ne ma ban téere ngay jàng, ma wax ko ko biir ma tàllal seen loxo. Barkeeb alquran karim boobu ak léegi ki may jox darsu su ma koy diglu balaa darsu bi jeex ma dégg darsu bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Maanaam dama bëgg maanaam nit ñi xam ko, maanaam oote wu ma de, waaye dama bëgg ñu xam kan mooy Cheikh Mouhamadul Hadi. Woote lu ko ndax moom rek maanaam doy na, ndax ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lañ rek, boo taxaw na taalibe Cheikh Mouhamadul Hadi la rek dañ lay jox cër boo xam ne am ñoo xam ne ba leen ko jox sax dañ naan ay ndax yow da ngay gis Hadi, bu leen man damay gis Cheikh Mouhamadul Hadi, ñoom dañ lay nabbu nabee. Kon lu rek maanaam sag la koo xam ne foo ko tudd si xam-xam, am na waa joo xam ne da ko tuddee Google xam-xam, nga xam ne loo ko laaj rek mu jox la si xam-xam mufti. Léegi Sénégal xam nga loolu yombu fi, waaye ñi ngi sant daal bu baax a baax a baax, maanaam di gërëm képp koo xam ne bëggoon ngaa tudd te tudduñu la, waroon na ngaa tudd tudd tamit, maanaam ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax te xam ne doomu aadama matut, ndax gannaaw bu ñu tuddee al insaan mooy fàttekat bi. Kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax, kenn rek moo mat, mooy borom wasi'a kursiyyu samaawaati wal ard wala ya'uuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله وهو يحمد على العبيد قوله محمد
خير عبد الله وهو يحمد
مقص بواضح البيان
بين
كل البيد والسودان.
خلل بين قوله محمد
محمد
سليل عبد
العلا ورتبه
محمد
محمد
سليل عبد الله وهو يحمد
تحدثا بنعمة الوهاب
وهابي
برغم أن ملأ
ساهلا ساهلا
ففي إمام الأولياء الفضلاء.
محمد
سليل
عبد الله وهو يحمد
جربت من قريحة
مهندا مهندا
لأسقي به تسردا.
على الغير قوله محمد
سليل
عبد الله وهو يحمد
عرفت نفسي
سليل عبد الله وهو يحمد
عرفت نفسي إلى انفعالي وضربت دون شيخنا التجاني.
محمد
سليل عبد الله
وهو يحمد
عرفت نفسي
إلى انتهاء
وضربت دون شيخنا
التجاني.
الحمد لله الذي قد أوخدا نور الهدى في قلب كل من هدى.
على
إلى
ودون شيخنا
تجاني فقلت راجيا دوام المدد بفيد شيخنا تجاني الأحمدي.
إلى
فقلت راجيا دوام المدد من فيد شيخنا تجاني الأحمدي.
إلى
ودرب دون شيخنا تجاني. سميتها بالمرهفات مرتعي إلى ابن ما يا تدفعي.
عرفت نفسي إلى
ودرب دون شيخنا تجاني. ناس في الإمام
1959 tolloog dimanche diggante timis ak gee ci la maam Khalifa dem aljana.
Ana soppi maam Khalifa.
Keroog bi ma naan, keroog bi maam Khalifa di laqu mi nga naan fajkatab aajo baa ngay dem. Ku sopp maam Khalifa defal ni
Waaye loxo yi, loxo yi, loxo yi.
Bisub dimanche la woon diggante timis ak gee maam Khalifa Seydina Muhammad mi ngi ko jël si ànd ak saxaaba yi, Seydina Cheikh ànd ak saxaaba Baay Ma Hadj Abdoulaye ak i muxaddam diggante timis ak gee maam Khalifa nga naan fajkatab aajo baa ngay dem.
Waaye ku sopp maam Khalifa jubal.
Keroog bis booba gis na lool ci na seet Ibrahima Khalifa borom këru gi, borom siru sir yi, borom jumaa jeeg baal beeg tribune bi, borom na am mu am ko sopp Alhaji Ibrahima Khalifa defal nii. Sëriñ Haadi Ñas keroog moo ne woon fël dara kawlaxun misal xalifati la ma misluhu ayaal naasi fil himami. Maam Khalifa Ñas xoolal ñi si réew mi ñim nawlantoo ñëpp way nañ maam Khalifa. Xoolal Serigne Touba Mbacké معروف بالجود والندى ما مثله في اليان في النزم والنسر. Serigne Touba ne maam Khalifa سلام كعرف مسك على المشهد كما قتل عاطفا على كل ذي قدر. كسب maam Serigne Khalifa defal nii. Alhaji Malick Sy, Alhaji Malick Sy bëgg rek Dramane woo doon ak maam Khalifa kii ne ko lan قد ضرب الحديد للأوراق خليفة بكم وما بكم من الفراق.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Lay jooy ba xaaju ci kaw jàmbaaru góor ñi amoo ñaareel te yaa ko gore Hadil Bukar ak Hasan Fadil Masir sa njaboot wéetal nga leen waaye nag wéetal nga wal fajari Sëriñ Hadi ne Baay Sidi taalif nga ay téere formel daara ay général yaa dëggu yaa sell yow yaa doon no Maam Bakary ku sopp Sidi Lamin defal ne bees juma marché dan doole yaa doxandu seen waaja dem na ki daan xeexal li leen naqari. Sëriñ Hadi ne seen waaja dem na, seen waaja dem na, seen waaja dem na ki daan xeexal li leen naqari. Seen waaja dem na, seen waaja dem na, seen waaja dem na ki daan xeexal li leen naqari. Ku sopp Sidi Lamin defal li ñu màggal ko xamuñ la woon démb tey xam nañ ci yow lu mu cey boo ñëwaatoon, cey boo ñëwaatoon, cey boo ñëwaatoon Fare Sëriñ Hadi ne Baay Sidi cey boo ñëwoon corona dem mbaa mu leer ni bëccëg, yaay lampu askan wi, yaay leeral ci ñoom lu sori. Cey boo ñëwoon corona dem mbaa mu leer ni bëccëg, yaay lampu askan wi, yaay leeral ci ñoom lu sori. Sëriñ Hadi ne Sidi Lamin sak fa.
Ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk, lamboo ci biir bokk yi ay doomu soxna ak i ay ilimaan ak i ay muqaddam ak i ay notable. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa barakaatu.
Di jiital ci nuyoo bi kilifa bu baax di suñu baay, di suñu xarit, di suñu soppe, di al muqaddam al akbar Baay Alaaji Ousmane Thiam, di nit ku Yàlla baaxal. Ñu ngi koy nuyu di ko jiital ci nuyoo bi, di ko ñaanal Yàlla mu guddal aw fanam te yokku wéram, yokku jàmmam, yokku suturaam. Su ma ko nuyoo maa ngi nuyu al imaamul akbar Baay Alaaji Ousmane Diop, jël nuyoom teg ko ci loxol doomam bu baax bi nga xam ne waxtu wu ne ñu nag moom ci jotaay bi di Omar Diop. Ñaanal imaam Yàlla guddal fanam, yokku wéram, yokku jàmmam, yokku suturaam. Maa ngi nuyu jëmm ju baax ji ñu dara jaalelee bis bi, mu yeyoo ko ci mbaax, yeyoo ko ci xam-xam, yeyoo ko ci yitte, yeyoo ko tamit ci oyof, di Chérif Haydara bu Sokone, di suñu bàyyi bopp. Dajee nañ ci jotaay yu ne, fu ñu dajee rek dama koy wax ne ko yow sëriñ yëpp la war a jox addiya. Lu tax ma ne ko sëriñ bu ne julleel nga ko néewam mu waroon na ñëw te mënta ñëw, yow nga wutu ko ca. Kon délégation bi feebal maa ngi leen di nuyu, di sàkk ci suñ bàyyi bopp ji baax jooju muy nuyu ñu ko. Nuyu mbooleem ñi ngeen tudd te dara jaale leen bis bi ci ay góor ak ay jigéen, ñépp nekk nit ñu baax. Waaye jagleel nuyoo sëtu Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba bu tedd bi toog ak ñun ci jotaay bi di Cheikh Ibrahima Mbacke. Ñu ngi koy nuyu di ko jox cër bi ko Yàlla jox, di nuyu délégation bi ànd ak moom ñoom ñëpp, ñaan Yàlla yokk leen sutura, yokk leen jàmm, yokk leen teraanga, seen man-man gën a yokk. Nuyu association bi nekk fii ci dëkk bi, nga xam ne li leen ñor lépp mooy lu suqali Kër Samba Raxi, lu ko suqali ci juma, lu ko suqali ci daara, lu ko suqali ci école, lu ko suqali ci ay armeel ak ay morgo ba ci ay hôpital. Association boobu yal na Yàlla boole jàppale leen, dëgëral leen bu baax. Bu seen baay yi dekkiwaatoon ak seen maam yi de, fekk jumaa ji ngeen tabax fi ak li ngeen fi réalisé, du ngeen rus, yéen a leen ëpp wërsëg, waaye def ngeen jumaa ju dàq ji fi seen baay yi bàyyi woon ak seen maam yi. Yal na Yàlla gën leen a jàppale. Jagleel nuyoo nag daayira Xiyaaru Naas bi sabab suñu ñëw fii, teg ko ci loxol président bi, teg ko ci loxol seen jëwriñ bu baax ji Babacar Diop, nekk ak ñun tamit ca xadara ba ak ndaw yi, ba luñ xewle rek boo gestoo bokk mu bokk ca ña ca man ci jëf, waaye ñëpp tamit man ko ci wax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ak mbooleem ndaw yi Kër Samba fii nekk ci daayira bi fii ci dëkk bi, ak ñi nekk tamit ca Ndakaaru, ñi nekk fa ak ñoom te seen liggéey lépp rafet, xeebuñ ci dara.
Kër Sàmbaraxi nag dara jombul leen. Lii ngeen di naw naan courant, courant du dara ci kër Sàmbaraxi. Ab téeñ la rek, waaye yan bi ñëwagul. Da ngeen a am jagloo goo xam ne man de jàng naa histoire maam Khalifa, lu ci bëri suñuy bàyyeeg suñuy maam yi nettali ñu ko, waaye jagleel bi ngeen ci am yëgaguma ko ci am. Fu maam Khalifa Niass buur Yàlla bu màgg boobu daan dem diiwaan ca tànkam yu tedd yu sell yooye mu daan wax ne fu ñu ko wàcc wàcc fa barke. Semaine nag lëmm mu fanaan ko ci ab dëkk, dëkk bi rek laa ci xam. Booba dëkk nag amul dara lu leen jomb ci xéewal, amul dara lu leen jomb ci naataange, amul dara lu leen jomb ci bit ci ngëneel. Ndax maam Khalifa fu mu fanaan yonent bi fanaan fa ak moom. Moo daan wax ne ana ma'i badrul kamali haythu yamilu qalbi, haythu yamilu qalbi yamilu. Fu mu fanaan Seydi Ahmed Tidiane fanaan fa ak moom. Dafa daan wax ne musuma teqali ko Seydi Ahmed Tidiane. Mu doon jëmm joo xam ne Seydi Sukayri bi mi nga xam ne mooy delluwaay suñu mag ñëpp, ba rakkam ji di ñëw Abdourahman ci Sénégal, dafa ne ko loo yàkkamti yàkkamti ak loo xat-xat, jëlal sa bët yi nga fexe ba mu tege ci jëmmi maam Khalifa ji. Moom de Yàlla xamal na ma ne bokk na ci jëmm yi nga xam ne ku leen gis sa yaram xaram safara. Loolu nag wiraasa la gu Yàlla di jagleel ay jaamam, yonentu bi ko njëkk a am. Léegi nag wëliyu Yàlla yi ñëw, ñii donn ku ko gis, ku leen gis dem aljana rek, ku leen gis mucc ci safara. Ñii donn ku leen gis mbaa nga gis ku leen gis mucc ci safara dem aljana. Abdul Qadir Jaylaani dafa donn woon ku ko gis mbaa nga gis ku ko gis mbaa nga gis ku ko gis ba muy juróom-ñaari nit, mën a ñëpp aljana lañ jëm. Imaamu Saali bi ñëw donn ne ku ko gis mbaa nga gis ku ko gis ba muy juróom benn nit ñëpp aljana. Jawaahirul Maani da ko ci fekk. Loolu lépp nag mi ngi génnee ci xadis bi yonent bi ne laa tamusu naaru man raani aw man raa man raani. Boo demee da ngay jàng usul. Usul dafay wax ne bépp may gu Yàlla may ab yonantu te may ga nekkut lu mu jagoo, Yàlla mën naa donn loo may googa ñu bëree bëree bëri ci xeetam wax. Ku ma gis dem aljana mbaa ku gis ku ma gis dem aljana, du wut may gu yonantu bi jagoo. Loola maam Khalifa boo demee def na ko buntu spécial ci téere bu ñuy tuddee Juyusu Tula, di ca jàngal weddikat yi jàpp ne fu nit waxee ne ku ma gis dem aljana foo ko teg nangam ak nangam, mu indi leen xadis boobu ak wax ju rëy jëm ca wax. Kon góor ak Yàlla gu tedd googu nga xam ne fu mu fanaan yonentu ba fanaan fa, fu mu fanaan Cheikh na Tidiane fanaan fa, mu fanaan ci seen dëkk bi juróom-ñaari fan ba jamonoy naqari nit ñi daan lekk rakka, mu yëkkati rakkal ju bari andi ko ci dëkk bi fii ci ay xéewal. Daan jëloon këyitu këram tayle ko ngir jox ko ay taalibeem ak soppe yonentu bi ak Seexu Tijaan ñi am ay jiwu. Jamono ja naqari, baykat ya mënuñoo fay, tubaab bi ne day sisir këram, mu ne ko dara nga ci mënu kër Seexu Tijaan, dara nga ci mënu kër Seyduna Muhammad. Xaritam yëpp ne ko jëlal avocat. Maam Khalifa ne leen avocat mooy Khalifa Alhaji Muhammad dañ laa tooñ, demal loo bëgg laaj ko ñu dàmp ko ñii. Keroog la ne in kaana ayata Isa nutqu bi bakami unwaanu ayatihi ifhamu fi jadali. Kenn musu ko dégg. Mu ne su fekkee Seyduna Isa miracle bi gën a rëy ci moom mooy fekk ku muuma mu wax loo ko, man jël naa avocat boo xam ne moom day fekk ku mën a wax mu noppi loo ko, muy Seyduna Muhammad. Góor gu tedd boobu nag bu fanaanee fii lu ngeen mën a am xeeb leen ko, man ngeen a am lu ko ëpp. Li ci am solo rek te mooy thème bi, nekk leen ci li leen war. Bu ngeen xasee nekk ci li leen war, bu seen yoon nekk ci li leen wër, Li leen wër bàyyi leen ko Yàlla mën na ko, waaye nekk leen ci li leen war rek. Li leen war daal mooy njub rek, muy ndaw, muy mag, muy góor, muy jigéen, muy ku nekk ci dëkk bi, muy ku nekk ci biti dëkk bi, li ko war lépp muy tënku ci njub. Boo xasee jub, la ca des yëpp bàyyee ko ci santaane njub, dana la ko defal. Waaye loo ca dollee ci bëgg koo andi rek, yokk sa bopp coono. Njub baax na ci mag, njub baax na ci ndaw, baax na ci mag. Boo nekkee mag, nga nekk mag mu jub, dafa lay may xorma, dafa lay may respect. Mag mu jub, xale yi ci dëkk bi yëpp xormaal la. Mag mu fi nekk jub, xale yi ci dëkk bi yëpp respecté la, kenn mënu ci dara. Waaye boo fi nekkee mag, lu sa xam-xam bari bari, lu sa wërsëg bari bari, nga bokk ak jubadi, ñi boole laak sa xam-xam bi yëpp toroxal la, ñi boole laak sa wërsëg bi yëpp toroxal la. Nit mën naa am jumtukaay bu ne, ñi boole ko moom toroxal ba mooy jumtukaay bi. Soo bokkee ci askan wu rëy wu ñuy sumil dàll ngir fonk leen, xormaal leen te juboo, ñi boole la sa askan toroxal. Nga yore ndomba tànk bu kawe, jubuloo, ñi boole la sa ndomba tànk nga toroxal. Nga yore xam-xam, ku gàgg nga gàgganti ko, jubuloo, ñi boole la sa xam-xam toroxal. Nga yore wërsëg bu dul jeex, mën a dog bu mu gàcce yi, jubuloo, ñi boole la sa wërsëg toroxal. Nit ñi daal ki leen jaaxal mooy ku jub, ku xas jub xamul nu mu koy defati. Kon jub baax na ci mag, dafa koy yokk xorma, waaye ci ndaw la gën a baax. Suuf si dafa xat, rawatina Sénégal, ñëpp di ay bokk. Soo fi nekkee ndaw lu jubut, da ngay gaaw a dayal te doo dee, dund ci coow. Ndax dëkk bi fii boo fi doxaloon ak jubadi ci kenn rek, kenn rek laa wax ci kër Samba, kenn kooka mooy mujj yàq la ci ñëpp. Boo fi newoon tey fii jubadi bañ dàqale ci jabari jàmbur, mais benn jabar rek la, ku taxawati ñu ne waaye kii xanaa xamoo ko, bul waxateeg moom, bul séqateeg moom dara, barki démb rek lañ ko dàq ci jabari jàmbur. Waxuñ jabari jàmbur yi de, mais benn jabar la. Kon génn jubadi googa moo ko yàq tey ci dëkk bi yëpp. Nga toog di wax ak moom, mu am kum trian 1000 francs mbaa 5000 francs, xeeb ko. Koo waxati mun la waaye kii bàyyi ko, kii du dara, du nitu dara, barki démb la fi lekk junne bu waa ji mujjul fenn. Kon suuf si dafa xat, Sénégal gën a xat, ñëpp di ay bokk. Kenn koo ci jëf ak jubadi, kooku yàq la ci junney nit, junney nit yooyu yàq la ci 10 millions ak ñeent, nga mujj dagal. Boo nekkee ndaw te deexagoo, coono dikkal. Wa daqat alayhimul ardu bimaa rahubat moo lay tax. Kon li ma leen di sant, di ko sant sama bopp daal, nañ tënku ci njub rek. Ku jub dara jomb la, ku jub loo sàkku danga ko am, ku jub da nga am sax loo sàkku. Bët bu set xéewal boo yaakaaru dana ñëw nuyu si la. Moo tax gis nga Yàlla ku bëri yërmande la. Ba mu wàccee fatihatul kitaab ne man séddoo naa ko maag sama jaam bi, genn wàll gi yëpp maa ko moom, genn wàll gi yëpp may naa ko sama jaam bi. Ñu ne ko Yàlla loo moom ci fatiha? Mu ne maa moom li ko doree basmala di bismillahi rahmani rahim ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lii yëpp man la. Ndax yaa commencé ne alhamdulillah, mu ne sama jaam bi ne sant naa. Nga ne rabbil alamina, mu ne sama jaam bi tudd na sama rububiyatu gi. Arrahmani rahim, mu ne sama jaam bi tudd na samay xéewal ak sama yërmande. Nga ne maliki yawmi diin, mu ne sama jaam bi bàkk na ma ci sama nguur gi ma bokkut ak kenn. Nga ne iyyaka na'budu, mu ne sama jaam bi xommatu na ngir namu maa jaamu ci li ma ko sant. Wa iyyaka nasta'inu, mu ne yëg na ne li ma ko sant dafa diis, man rek la ciy sàkku ndimbal. Li ma moomoon jeex na, li ci des nag yow jëlal. Loo waxati bopp ma ma defal la ko, waxal loo bëgg rek, li ci des yëpp bàyyi naa la ko. Jaam bi nag ñor lool ne yow Yàlla su ma bàyyee sama bopp ma sànk, ndax mën naa fee nekk di la ñaan lu ma bëgg te fekk gënul ci man. Man daal li gën ci man yaa ko xam, dama la koy delloowaat rek.
Yàlla ne yow jaam bi daal li gën ci yow te dara ma koo ñaan, boo ko amee ñàkkoo dara, soo ko ñàkkee amoo dara, mooy ñaan ma njub. Moo tax mu ne ihdina siraatal mustaqim. Yow Yàlla, Yàlla nga ma gindi ci yoon wu jub. Waaye bu la Yàlla bàyyi woon sa bopp nga nekk fa naan may ma seet, bu seet gëru see nga dee. Mbaa nga nekk fi takk morso yu xonq, may ñu courant, courant mooy la. Mbaa nga nekk fa naan damaa bëgg a tabax bâtiment, bâtiment ab seng mooy la. Wala damaa bëgg a tabax étage, ñu weddi Yàlla sax am nañ ay étage. Wala nga nekk fa naan yow Yàlla may ma ay oto yu dul jeex, yéeféer yaa ngi dawal ay oto ci jubóowuñu ak Yàlla. Waaye may gi të Yàlla du ko jox lu dul soppee, du ko jox lu dul xaritam, du ko jox lu dul kum na ma teral, mooy njub. Njub rek a jar a ñaan. Moo tax mu ne ihdina siraatal mustaqim. Li ci des ba saa yu jeex yépp njub rek lay melal. Ihdina siraatal mustaqim, Yàlla ngeen gi ñu si yoon bu jub woon. Yan wàlla mun a siraatal lazina an'amta alayhim mooy yoon wi nga xam ne ña ca tegu woon ñëpp defal nga leen xéewalu àdduna ju àllaaxira ju barsax. Waaye waxuma yoonu gaa yi nga xam ne de dañoo xëpp njaboot wala ñu manqué njaboot, muy xayril maxdubi alayhim wala daalin. Ñii dañoo manqué njaboot, ñii dañoo xëpp njaboot. Man nag dama bëgg nga may ma xéewal gi nga xam ne ki xem ci njaboot rek moo koy am, mooy ki jub. Loolu nga di ko jàng 17 yoon ci bis bu ne. Kon boo jubul foo jëm? Njub rek a am solo. Bi benn saxaabi yu ñëwee ci yonent bi ne ko damaa bëgg nga digal ma, ma xam fu may teg sama tànk. Yonent bi ne ko waxal ne benn buur amul bu dul Yàlla. Boo ca daanee nag fu mastaqim, fexeel nga jub kocc, demal seedal kenn ak Yàlla te rek te nga jub. Kon jub mooy lépp. Jub nag ci juróomi barab lañ koy wutee. Ku bëgg jub sàkkoo ko ci juróomi barab yi nga bëgg a wax. Juróomi barab yi foofa la Yàlla denc njub. Ku ko fa sàkkoo am ko, ku ko sàkkoo fu dul juróomi barab yi da nga sonn sonal doo ko am. Ku bëgg a jub da ngay gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla, gëm Yàlla nga dëggu ci sa xol, su boobaa Yàlla nee na ma may la jub. Alquran ko wax, wa man yu'min billahi, lu ca tegu, yahdi qalbahu. Ku ma gëm ma jubal la. Yàlla bu la jubalee doo sànku, bu la jubalee doo tarxiis, bu la jubalee kenn du la xeeb, bu la jubalee doo yàq sa askan, bu la jubalee tamit doo yàq sa dëkk, bu la jubalee tamit doo yàq fi nga bokk. Yàlla nee na iman mooy bijji njub. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Ñaareel ba mu ne ku bëgg njub demal nga sàkk ko ci roy Sayyiduna Muhammad. Moom laa def muy sama idole, moo mel ni ma bëgg nit war a mel. Yëg naa ne ku ko teg bët di ko roy da nga jub. Ku ko roy nag mënu leen koo roy ba jot ko, waaye ku roy ku kenn mënta jot, yow mi koy roy kenn du la jot. Moo tax Alxuraan wa in tutii'uuhu, lu ca tegu, tahtadu. Billaahi su ngeen toppee yonent bi da ngeen jub. Kon ku jubul rek nga topp Seydina Muhammad ci njàngaleem, ci lépp. Ñetteel ba mu ne ku bëgg njub demal nga sàkku ko ci dellu ci Yàlla. Jëlal sa mbir yépp delloo ko ci Yàlla. Jëlal say mbir wékku ko ci Yàlla. Muy lu ñu tuddee al inaabatu. Ku delloo sa mbir ci Yàlla da nga jub. Lu ca Yàlla wax, Yàlla ko wax, lu mu wax dafa ne wa yahdi ilayhi man yunib. Man Yàlla danaa gindi képp kuy dellu ci man. Ku dellu ci man ma teg la yoonu jub. Muy ñett. Ñeenteel ba nag, Yàlla nee na ku bëgg a jub da ngay nangoo sonal sa bakkan.